Jërë ngeen jëf mbokki internet yu RTT TV, amaan nañ mbégte ak kontaante bu baax ànd ak yéen. Ñu ngi fii ci hippodrome Ndiaw Macodou. Gis ngeen ñu seet si benn xale, benn ndaanaan, muy champion nekk ci làmb. Bu jógee waa kañom gi yëpp jóg topp si ginnaaw, muy Avenir, di xale boobu noonu di ndaanaan car macha Allah. Kan lay dajal? Doomu Njóobeen. Journée Baye Samba Production la war a am samedi, muy bis bu am solo, parce que nee naa leen journée bi ay ndaanaan kese ci nekk. Gis ngeen ki suñ ginnaaw, Modou Anta numéro 2 la war a bëree ak Lagros, waaye grand combat bi diggante Volcan bu Jaxate Ndiassane ak Siré Dia. Mais bala ñoo sori rek, gis nañ fii léegi manager Avenir, mu ni faaw da ciy sànni ay kàddoom, parce que dafa nekk xale boo xam ne dafa yaakaar ci moom, nekk xale boo xam ne làmb da koo bàyyi xel, mu ni faaw mu sànni ci ay kàddoom. Ñu taxaw ak Khadim Sarr, muy président manager yi. Khadim, ñoo ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax Kara, di la ziar bu baax, di la sant tamit ci déplacement bi nga def ñëw fii fi xale yi di entraîner pour jël Avenir ci combat bi mu dëgmal. Jërëjëf.
Avenir jëm ci bis bu am solo, journée Baye Samba la, digganteem ak doomu Ndiobène. Nan ngeen ko waajale bis bi en tant que manager?
Waaw, Avenir, man maay manager am, waaye man papaam laa, ndax maag papaam ay xarit lañ depuis jamono yàgg na daal. Ba Yàlla dogal moom mi mu dugg ci làmb, ñëw ni ma su ma sañoon yaa yor sama licence. Vraiment mu def lu rëy tamit loo xamante ni bii su ma sañoon daanu munta ñàkk, waaye su ma sañoon moom du daanu. Waaye nag nit la koo xam ne tamit xale la boo xam ne vraiment ñëpp am nañ ci moom yaakaar, muy xale bu yaru, fonk ay magam, fonk ay papaam, fonk ay tantam, fonk xale. Vraiment xale bu yaru la boo xam ne daal am nañ ci moom yaakaar. Tey nag combat bi mooy premier sortie, mooy premier sortie, parce que doon na bëre ji ay mbapat, vraiment di am ay ndam, mais combat nag, combat dóor moom mi ngi koy soog a am. Moo tax vraiment moom lamb ji xaw a métti ci moom, xaw na métti ci moom, waaye nag am nañ yaakaar ci li ñu xam ne moom la ñu gis Vieux Diallo di ko entraîné, mu koy entraîné ndoo ak xale yi. Am nañ yaakaar ci moom, bu soob Yàlla dina ci am ndam, incha Allahu rabbi, waaw.
Waaw, comme ni nga waxee sànq rek, gis nañ muy xale boo xam ne car macha Allah, journée baay, journée sëñ Cheikh Niang laa ko njëkk a gis mu bëre digganteem ak l'enfant bu jeex jàmm, mu wëlbati ku duggaat ca même écrit ba jël doomu Njóobeen, nga xam ne xale la boo xam ne moom itam car macha Allah, ñoom ñaar nee naa la ñoo tolloo dayo, parce que boo xoolee ñoom ñëpp ay xale lañu ne, mais mun naan li ñuy mobiliser, am na mbër yu mag yoo xam ne sax mënuñu koo mobiliser. Loolu lan moo koy waral?
Waaw, xam nga boo nekkee xale bëgg làmb, nekk ci ab koñ, premièrement da ngay fexe am ak waa koñ ba jàmm. Xale day fexe am ak ñëpp jàmm, su ko defee soo jógee say dëkkandoo mën a jóg ànd ak yow jàppale la. Fi mu ne nii moom xale la, mais daanaka li muy mobiliser grand combat sax du ko mobiliser, te loolu yaram ak tegginam ak bëggam làmb moo ko may loolu. Waaw, combat bi nga wax loolu nag moo noog doomu Njóogu dëgg la, moom dafa duggoon foofu am fa ndam, duggaat fa. Moo tax combat la boo xam nee naa leen moo dàq sa grand combat. Waaw, moo dàq grand combat.
Loolu laa wax Baye Samba, nee naa leen man bii mooy sama combat, doomu Njóobeen ak Avenir.
Gis nga boo seetee Baye Samba sax moom ci boppam li mu daj ci combat bi mën naa ne daju ko ci yeneen combat yi, ndax xam na ne combat choc la. Waaw, ñun nag dañuy def ñaanal suñu mbër, ah Yàlla may ko ndam. Comme ni ma ko waxee léegi, xale la boo xam ni ab yaram ak tegginam war na koo mën a may lu ne ci làmb, rawatina nag écurie bi mu jógee nga xam ni mooy écurie Moussante, nga xam ni ñoom nee naa Thiès ñu leen dàq bëre amuñu fi. Waaw, Thiès ba mu daj mën naa ni ñoo fi dàq bëre. Defet nag ak làmb nag ak yenn affaire ñoo ànd, mais wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ, am nañ ci moom yaakaar lool lool nag moom, wax dëgg Yàlla, waaw.
Soo gisee ñu am combat, xale yëpp mobilisé ñëw fii nii àndandoo, lan lay def ci yow?
Waaw, loolu dañ ciy kontaan lool, ndax dama leen di wax ni mbër munul dem mukk te ñemewul entraînement. Premièrement, il faut nga ñeme entraînement, bëgg ko ci sa xol aussi. Te boo xoolee ni ñu ànd ni ensemble, ku am bés ñoom ñëpp ñu mobiliser nekk sa ginnaaw, jàppale la, ñëw taxawu la, sotle la ci entraînement, lépp loo manqué ñu fas yéene koo mottali. Loolu mooy ànd, loolu mooy dimbalante, te ñoom ñi ngi ci loolu. Wax dëgg Yàlla dañ leen di ñaanal rek, yal na Yàlla jàppale leen ba combat bi suñ borom defal leen ci ndam lu sedd guy ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, di sant waa kër Sëñ Ablaye yëpp nag, di leen ñaan nag ñu jàppale Ndaawur mii, parce que xale la boo xam ci koñ bi la dëkk, te ñun amuñu lu dul waa kër Sëñ Ablaye. Suñu sañoon bu ñu jógee waa kër Sëñ Ablaye dañuy jóg jàppale. Amuñu politicien boo xam ne dafaa nekk pour l'instant di leen jàppale, mais nag ay nit ñu nekk benn jàppalante, yaakaar naa ni moo ëpp doole sax benn politicien. Kon dañuy ñaan ci ñoom ñu jàppale xale yi, xamuñu amuñu lu dul ñoom, amuñu lu dul làmb, parce que ay xale la ñoo xam ne bu ñu demoon di agressé ji mbaa ñuy dem di sàcc yi, suñu coono lay doon. Comme nag dañoo bëgg làmb, kenn ku nekk la nga leen mën a jàppale nga jàppale leen ko te Yàlla tax, def leen seen rakk leen ay seeni doom lañ. Waaw, man daal sama gis-gis vraiment loolu la ci quoi, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf Doudou, noonu la demee. Gis ngeen manager bi ni mu waxee, muy grand Khadim Samb di président manager yi. Dégg ngeen ni mu waxee rek, mais dañuy dugg ci biir. Ah, Avenir bi ngi ci ginnaaw, gis nañ ko booba léegi muy daj lu métti, nañ dem jël ko te ñëw.
Jëf mbokki internet yu RTT TV, ah, niñ leen ko waxee woon rek noonu lañ ko defee. Ñu ngi fii ni ci course bi, Avenir lañ seet si, war a dajeek doomu Ndiobène. Journée Baye Samba la, grand combat bi war a dox ci diggante Volcan bu Jaxate Ndiassane ak Siré Dia, waaye combat spécial bi war a dox ci diggante Modou Anta numéro 2 ak Lagros bu 50. Moom tam mu war cee jàkkaarloo ak doomu Ndiobène. Ñu gis ko, seet si nañ ko, mu ngi nekk ci répétition yi, nekk ci contact yi. Ñu si war a seq ak moom waxtaan rek, ñu bàyyi ko mu nuyoo moom Avenir. Avenir, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay. Onze billah, bismillah, inna wàllu yàlla. Ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur, di sant sama pap bu baax a baax baax, di sant sama yaay, di sant sama gaay yi may àndal, parce que dañoo sonn ci man quoi, wóor na Yàlla. Maa leen sant bu baax a baax a baax, di sant Bamba Café nag, maa ngi koy sant bu baax a baax, parce que dafa sonn si man, lu ne da koy def ndax man, barki Serigne Touba. Heure bu ma jógee entraînement moo may jox ma jën reer. Maa ngi koy sant bu baax, di sant ay Matar Fall, Daouda Mbaye, ñëpp maa ngi leen sant parce que ñu ngi may taxaw. Di sant nag waa équipe Moussante gi yëpp. Père Moussa maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Père Moussa aw ma fayam, barki Serigne Touba, maa ngi koy sant bu baax. Di sant building mi, parce que man bu ma amee combat day mel ni moom moo am combat, damay taxaw fépp. Maa ngi koy sant bu baax a baax nag, di sant Modou Anta 2, Yàlla na ko Yàlla may ndam ak Miisu Mburu. Di sant nag waa équipe bi ñëpp, parce que ñëpp dañ maa taxaw comme ah mu ngi mel ni man maa fi koo xamante ni maa fi kii quoi, mbër bu mag, te man maa fi gën a féete xale, mais lépp ñoom ñoo baax rek. Di ñaanal building, Yàlla may ko combat mu am ci ndam bu seddu guy. Maa ngi sant ñëpp nag, waaw, di la nuyu yow tamit, maa lay sant.
Bi di sa premier combat arène, ñu gis nga def mobilisation bu doy waar, ñu fekk la nga nekk si contact yi tamit, nekk ci préparation yi, nekk ci dernier réglage yi. Làmb ji nan nga ko doon nan nga koy waajee?
Waaw, man lamb ji daf maa jaral, barki Serigne Touba, parce que li mooy sama premier combat door, te waxoon naa ko signature, man damaa bëgg a wane sama bopp Thiès, ñu xam ne mbër laa. Boy Ndiobène du moom moo ma tax a jug sax, maanaam dafa fekk ni yoon la quoi, ci moom laa mën a jaaree pour jot samay morom, mais du maag moom sax, barki Serigne Touba. Te lamb jaa dinañ gis loo xamante ni mbër yu mag yi sax duñ ko andi. Billaay wallaay wa taalaay, dinaa ambiance, dinaa yëngal, dinaa andi lépp lépp loo xam ne danañ koy xaar ci làmb, man dinaa ko andi ci làmb ji. Mais nag maa ngi sant nag sama gaay yi, dama leen di sant, ay Pa Fodé, ñëpp dama leen di sant. Nay leer, maa ngi koy ñaanal li ko dal ni Yàlla fëgg boppam mu wér ba mën a bëre combat bi, parce que sama doomu nday la, sama lépp la, daa sonn ci man. Maa ngi koy sant bu baax. Di sant nag suñu waa koñ, dama leen di sant. Di sant sama bàjjan, sama bàjjan la, sama yaay la, sama lépp, Seynabou, sama bàjjan Seynabou, sama lépp la, barki Serigne Touba. Ñàkkuma yaay ndax moom.
Doomu Ndiobène nee na combat bi du ci bëre bëreeg yow, day xeex ak yow.
Man lépp boo gaawoon tuuti danga may fekk may soto, maa ko dàq xeex fuuf, barki Serigne Touba.
Doomu Ndiobène.
Maa ko dàq xeex aller ak retour, dàq koo bëre tamit. Te lamb ji nee na daf may dóor mu daanu, fii laa leen ko waxee. Boy Ndiobène, boo xeexee dama lay dóor nga daanu, wóor na Yàlla, du ma sax jàppanteeg yow.
Doomu Ndiobène.
Billaahi wallaahi wa taala, bu xeexee dama koy dóor mu daanu. Barki Yàlla, maa ko dàq xeex, maa ko dàq bëre fuuf, lu leer naa ñu nag laa leen wax.
Mais dañoo gis combat bi nii, ñu gis ci beneen Avenir, confiance bi yokk, ambiance bi yokk, lépp daf koo yokk. La doomu Ndiobène la wala bis bi moo ko waral?
Waaw, man moom Yàlla moo dogal ni man lamb ju may am, ah, ni ma daan ñëwee donc laay dikkee, parce que ñun dañuy nit ñoo xam ne dañoo fekk suñuy grand di yëngal. Fii kenn du ni mbër mu mag te génn fi building mi amul, parce que fii champion boo fi tudd te tuddoo building, maanaam da ngaa wax lu la neex donc, parce que champion yi mu fi tudd yëpp daan na leen. Kon ñun bu dañ koy tiitaroo moom mii, ambiance ci moom la fekk baax. Bu ñuy dem stade dañuy yëngal. Waa Moussante gi ambiance ci ñoom la fekk baax. Dafa fekk nag Yàlla mooy dogal, Yàllaa ñuy xen ndam, mais Yàlla nañu Yàlla teggil nattu boobu ba mbër muñ fi jàpp daan la. Caatu Njóobeen man ak moom du làmb, wóor na Yàlla du làmb.
Nga jël avance.
Déggoo ma xanaa, damaa daan doomu ndeyam, moom mu ñëw ni carrément da koy jëlal revanche. Maanaam Caatu Njóobeen laa la wax, du maag moom sax. Man ñi ma teg sama bët mii ñi si kaw la, wóor na Yàlla. Dakar laa bëgg a dem, damaa bëgg moo ko daane ñu ënd ma mbëru Dakar yi ma bëreeg ñoom. Parce que Mbëru Thiès yi du maag ñoom, wóor na Yàlla, du maag ñoom sax.
Dakar.
Billaahi, li may indi sax duñ ko indi. Maa leen dàq jaay tige, maa leen dàq bëre, maa leen dàq xeex.
Côté mobilisation foo ci toll?
Lépp ñun pare nañ fépp. Arcos ñëppay ñëw, waa Moussante, wóor na Yàlla. Di woo ñëpp nag, ay sëñ Sèbre Touré, maa ngi koy woo sama combat bi, bëgg naa mu ñaanal ma bu baax a baax a baax, jàppale ma. Yaa ngi dégg? Di woo Habib Kane, Habib Kane maa ngi bëgg tamit mu jënd ma sama ticket yi. Habib Kane na ma jàppale sama lamb ji bu baax a baax a baax. Di sant Père Fallou, waaw, ñoo bokk koñ. Père Fallou dafa sonn ci man bu baax a baax a baax. Di sant Kenza tamit, keroog dama faa ñëw, sama xaaju ticket yëpp moo ko jënd, barki Serigne Touba. Kenza sama nit bu baax la, maa ngi koy sant. Di sant nag suñu waa kër, ku su mel ni Njoogu sama mag, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Njoogu mu ngi mel ni mooy sama papa, lu ne la may defaral. Munaa sama mag, maa ngi koy sant. Xujja maam say jaara koñ ba ñëpp, su ma limee damay joom, ay Afsa Gueye, ay Kumba Ndiaye, wóor na Yàlla, ah, ñëpp maa ngi leen di sant, barki Seydina Muhammad. Ay Boy Ndiaye sama rakk la, sama lépp la, maa leen di sant waa Mouride ga yëpp, parce que dañoo sonn ci man. Li ma leen mën a fayee nag mooy victoire.
Sam papa wóor na Yàlla dafa sonn ci man. Caatu Njóobeen keroog dafa wax ci biir waxam te bàyyi ci xel mu ni Dafa ni maanaam sama xaalis naa ko jox sama papa ak sama yaay ñu ñaanal ma.
Caatu Njóobeen lan la wax?
Barki alxuraan kër man damaa am ñaanu waajur. Billaahi wallaahi wa taala, sama papa daf maa gërëm, sama yaay daf maa gërëm. Aw ma dara nag, mais billaahi wallaahi wa taala, yàlla na ma Yàlla may alal ba ma mën leen a teral. Su may bëre ñoom ñoo tax pour mën leen a teral, billaahi wallaahi wa taala.
Signature contrat ba daa am loo ko waxoon, nga ne ko dafa am sama maam dañu woon xaw ma bala ngaa doon champion, loolu da nga ko doon napp noonu la wala nu mu dem?
Loolu dëgg la, sama maam moom moo ba mu ñëw ni ma bala ngaa doon champion di nga daan nit ku gàtt. Yaa ngi dégg, ku gàtt kooku nag mooy Caatu Njóobeen, benn kus kondrong. Caatu Njóobeen du maag moom, buñ taxawee man ak moom fii la may am, suñ caatu kër lay tollool. Maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex, wóor na Yàlla fii laa ko waxee. Nee na daf may dóor ma daanu, bis bu taxawee dinaa ko dóor ba mu daanu wala mu daw génn stade bi. Kii du maag moom, teguma la sax sama bët, damaa bëgg nga déglu ma bu baax nag.
Mi ngi lay seetaan kay, dana la seetaan, fa laa jëm suba.
Nga déglu ma bu baax. Mat na Fall amul mbër bu ma mën a daan. Cees sax laa amul mbër bu ma fi mën a daan. Mën ngeen maa njëkk a bëre nag, mais amul mbër bu ma fi mën a daan. Ku may daan di nga ñeme lu met, di nga entraîné, di nga xeex, di nga am mystique, di nga am lépp. Lu leer naññ nag laa leen wax, barki Serigne Bamba.
Lan nga wax promoteur bi, Baye Samba production?
Waaw, Baye Samba maa ngi koy sant. Baye Samba maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Waaw, parce que lii yombul, ñun ay xale lañ bëgg a bëre mu ñëw tëggal ñu combat, kon ñun dañ koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Waa Murid ga nag maa leen sant, ah, waa Areba, sama waa Are. Waaw, weññim samp ginnaaw néegam tamit di ko yëgat na ko ba quoi, mooy loolu ay mbir. Yaa ngi dégg li ma la xamoo bu baax. Te nag damaa bëgg nga xam benn affaire, maanaam da ngaa ni man Daawur Loo laa tudd, man xamoo sama tur. Xaali, man damaa bëgg nga xam benn affaire, moom ñi nga xamante ne ñoom lay àndal, ñooñu man lañ faral.
Xaali.
Waaw.
Ñi nu mu mën a nekk?
Ñi mu àndal man lañ faral ñoom, wóor na Yàlla. Dañuy daje dina dañ may wax lu garaaw ci moom te moom xamul loolu noonu, parce que du mbër. Booy bi du mbër. Booy bi seen biir kër laa dugg, ñu may ma ndox ma xam fa lépp. Yaayam fa laa xamee ni Xadi Fay la tudd, moom fa laa xamee turam.
Da ngay jaxase xelam.
Du question de jaxase, man dina laay entraîné.
Da ngay jaxase xelam laa wax, jaxase xelam.
Déggoo ma, jaxase wu ma xelam de. Su ma jógee dina gàllem laay jaaree, man damay dox. Suñ jógee foofu mbedd boobu la ñuy jaaree ñibbisi. Benn jour dañoo jógee dina ñu jaar gàllem, ma lijjanti léppam. Maanaam làmb daf maa jaral Caatu Njóobeen bu ma làmb, maanaam bu ma demoon ci Mara mu ni ma da ngay dem fanaan néegam, damay dem bokk ak moom benn néeg fanaan fa. Barki Serigne Bamba.
Eggagul nga foofu ci làmb.
Billaahi wallaahi, man làmb daf maa jaral, damaa ni làmb man liggéeyu ma def ma dara. Ku may jàppale ci làmb nga may jàppale, ku ma xëyee ci nga may fekk, kuy wàcc tamit ci nga may fekk may wàcc.
Ana voiture yi, ana voiture yi?
Voiture yi léegoo ma xanaa fii ñëw ko jege. Seex a ngi nii, mooy borom voiture yi, mooy borom mu sant, yaa ngi dégg. Voiture yëpp ci loxoom laa koy teg, mooy dajale voiture yëpp, mafia bi yëpp. Di sant Ahmed Gueye, Ahmed Gueye sama mag la, sama lépp la, yaa ngi dégg, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Ahmed Gueye dama lay sant, di sant waa Areba nag, ah, ñëpp laa sant Areba. Xam nga su ma limee damay juum. Are Murid ak Are Nambe ñëpp maa leen sant bu baax.
Ci temps bëriwul, baal ñu jël building rek mu sant.
Waa, jox ko bil mu waa.
Aja, gis ngeen champion bi building tey nga dikk dooleel sa rakk wala sa doom wala sa lan la sax laay bëgg a wax avenir.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajim. Ginnaaw bu sant Yàlla jul si yoon.
Ma sant ay kàddu yu ndaw.
Ñoo waaw, ñooy sant suñu ñaari waajur. Waaw, di sant waa kër Sëñ Ablaye, yow di sant waa Thiès, ndax ñun Thiès moom moo ñu ñor. Booy bi sama doom la, sama rakk la, sama lépp la. Waaw, booy bu na yow man moo may combat au moins la ñuy def sama buntu kër. Laaj leen ñoom ñii, wër na Serigne Touba, barke Yàlla. Mais daal booy bi ñoo ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam lu gaaw, ndam lu seddu guy, ndax booy bi yaru la, booy bi joxe cër la, wër na Serigne Touba. Foo ko wooyee di ko yónni day ñëw dem. Mënoon naa jaay affaire mais jaayul dara, nii mu toll noonu noonu la toll, xale la. Ñoo ngi koy ñaanal daal Yàlla may ko ndam. Yow di ñaanal waa kër Sëñ Ablaye, képp ki supporter building nga ñëw jàppale Ndaawar mi, nañ ko jëndal billet, nañ ko jëndal billet yi. Yow comme ni may jàppale nañ ko jàppale noonu quoi, ndax man kii ndamam moom mooy sama ndam. Yow di ñaanal juróom sëñ Mor, Yàlla ko Yàlla may na. Di ñaanal sama rak Fallou, Yàlla ko Yàlla may ndam. Waaw, yow di la nuyu yow mi Kara, digoon nga ma seet si nag booba léegi seet goo ma.
Sama première émission yow lay doon.
Waaw, man maa laqatu nii rek.
Kale naa ko sama première émission, foo man di làqatu naa la jël.
Waaw, jaayef. Waaw, di sant Mbërë yi nii.
Père Moussa.
Maa ngi lay ziar Kara. Waaw, di ko joxaat sa wàccuwaay bu baax, du nuy gars yi yëpp ah. Waaw, dama laa bëgg a xamal tuuti ci avenir quoi. Waaw, man ñaari parti la sama côté, ndax sama goro la, sama rakk la tamit. Mu nekk ku baax, ku yaru, ku oyof. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam bu seddu guyu. Doomu Ndiobène damaa bëgg mu xam ni lii du làmb, nana wuti moromam, kii du moromam, kii daa nekk ci yoon. Dafa nekk ci yoon quoi. Te xale la, te gëm na boppam, te gëm na tamit li muy def, te bëgg na li muy def.
Xale la, dafa nekk ci yoon. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla ndam lu set wicc, ndam lu amul benn werante. Di ñaanal juróom, di ñaanal Fallu, di ñaanal Misu Mburu, ñoom ñëpp ku ci nekk am ndam lu set wicc. Moom mii nag dafa baax quoi, parce que daa wàcce boppam, yaa ma gën a xam, ñëw xam ay grand jox leen cër. Moo tax jàmm dong lay am, te jàmm kese lañ koy ñaanal Yàlla may ko ndam lu sedd guy, incha Allah rabi. Di la bëggee yow it Kara bu baax a baax a baax.
Jaajëf Père Moussa. Gis ngeen noonu la demee woon, avenir lañ jël si woon. Gis ngeen ko mu nekkoon ci préparation combat bi digganteem ak doomu Ndiobène. Mais duñ sori tuuti rek, gis ngeen faaw ñu jël Modou Anta numéro 2, moom itam moo war a bëre spécial bi dox ci digganteem ak Lagros bu 50. Mais gis ngeen noonu la demee woon, gis ngeen ambiance bi ni mu demee. Avenir mi ngi nii di xale, moom itam na ko làmb bàyyi xel, parce que ci làmb la bokk te mi ngi def li ko war ci làmb. Duudu ñu dem jëli doomu kii te ñëw. Aja mbokk yi, gis ngeen ni leen ko waxoon rek ba léegi, gis ngeen ñi ngi seet si beneen champion muy Modou Anta numéro 2. Moom dem nee naa leen mooy bëre spécial bi, journée Baye Samb production la, grand combat war a dox ci diggante Siré Dia numéro ak Volcan. Mu war a bëre ak Lagros bu 50, di ñaari xale, ñaari ndaanaan yoo xam ni heure bu ñëwee rek nga xam ni ñëw nañ ci làmb, parce que buñ dikkee dañuy ambiance, li làmb soxla yëpp dañ koy def. Mais ngeen gis également tamit gis nañ ku mel ni muy sumburu, moom itam mi ngi ci journée bi. Waaye bala ñoo sot rek dañuy bàyyi Modou Anta numéro 2 mu nuyoo. Ñoo ngi lay siyaar.
Baye Kara, ñu ngi lay fay di wax jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëf Serigne Saliou Mbacke. Ginnaaw ba ma sant Yàlla, jul ci yonente bi, maa ngi sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama Serigne sëñ Moustapha Saliou, di ñaan Yàlla bàyyi ko fi ba liggéey bi mu sumb ci yoonu Serigne Saliou bi, suñu borom kàttanal ko ba mu àggale ko. Di ñaanal soxna Khady Mbacke mu sëñ Fallou, gudd fan ak wér, soxna Say Bata, Serigne Saliou Touré, xalifa njege njege yeeg kilifa diine yeeg kilifa aada yeeg yëpp, maa leen nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Di la nuyu, di nuyu supporter yeeg ay waa équipe yeeg ñëpp. Di nuyu sama champion mi Sumburu ak sama raq avenir, di ko ñaanal ndam, di ko ñaanal mi Sumburu, di ko ñaanal sama bopp.
Waaw, nga nekk ci bis bu am solo, dafa mel ni fi nga war a bëree fi lañ la fekkee nga nekk di répété. Daa mel ni bis moom da ngay dox rek ñëw.
Non, bis bi dañuy bërëngu rek agsi sax, dox bi sax day metti, dañuy bërëngu rek ñëw dugg. Xam nga am nañ lu ñu warloo ak lamb, am na lu ñu warloo ak suñuy supporter ak suñu staff aussi, te xam nañ ko, te xam nañ ko bu wér, te incha Allah rabbi am ak nañ ànd nañ cee gëm-gëm bu mat sëkk ak pas-pas bu wóor. Yàlla ñu Yàlla suturaal mottali li ci des.
Nga bëre stade boo xam ne xaw nga fee gëj a bëre, gis nañ nga bëre fi ku mel ni Sew Diis, bëre fee ku mel ni am ni Nogay, tey nga ñëw war fee recevoir Lagros kii bu 50.
Waaw, loolu dara. Donc gëj naa fee bëre, mais lamb la rek. Ñun moom boo ñu tëjoon ci nekk sax ñu bëre, parce que lamb la, te dépassé nañ fu ñu bis di dépassé. Ñun ñoo toll fu ñu foo xam ñun ñoo fay dépassé bis, mais bis dootuñu dépassé. Si kër bu mag lañ nekk, nekk ak ay mbër yu mag ku ci mel ni building ak ñeneen ak ñeneen. Min nañ lamb, min nañ jàppante ak ñoo xamante ni dépassé nañ fu ñu lamb di dépassé, ndax loolu min nañ loolu quoi.
Ñu gis combat bu mujj bi nga fi bëree, nga dikk indi ambiance, stade bi yëpp jóg te di la tàccu. Est-ce que mën nañoo xaaral loolu ci yow ci bis bi?
Loolu sama deret la nekk. Man ambianceur la, géwël la. Touba Thiès laa dëkk, Ndioufène laa juddoo, Bayal laa màggee, Mburit ga Jaloore Jokkoo. Kon ambiance sama deret la nekk, te incha Allah suma ambiance le 11 di nga xam ne musuma ambiance, dama doon foo, te billaay dama doon foo.
Lan ngay yóbbante Lagros?
Maa ngi koy yóbbante ni ko na nekk ci li ko war rek, te xam ne maa ngi ci la ma war. Yàlla moo yor ndam, maa ngi koy ñaan Yàlla na ma suñu borom may ndam ci doole Serigne Saliou. Li ma war nag sama diggante ak moom xam naa ko, te incha Allah Yàlla na si Yàlla yóbbu ak jàmm, wax baaxul.
Instant bi côté entraînement moom lépp pare na.
Waaw, xalal rek, yow boo xoolee rek mën ngaa juger.
Yow kay yaay wax supporter yi lay seetaan, say supporter.
Maag supporter yi ñoo dëkk, ñooy ànd, daanaka benn lañ. Su ma tëddee xam nañ, su ma jugee xam nañ, su ma yeewoo xam nañ. Donc ñoom gisal nañ seen bopp, te Yàlla na si Yàlla yóbbu ak jàmm. Daan nañ liggéey nag bu wër ci combat yëpp, mais combat bi dañoo liggéey ba xam ne ñu liggéey nañ, te incha Allahu rabbi amuñu lu ñuy hésité ci làmb ji. Bu ñëwee dinañ wan Sénégal gi yëpp dañoo liggéey. Bu arbitre sifflé dinañ wan ñëpp dañoo liggéey. Tu ma simee ko da nga gis état, bu avenir simee ko da nga gis état, bu Miss Mburu simee ko da nga gis état, te ñoo bokk benn lieu bi ñuy liggéey. Liggéey nañ bu wër. Bu ma leeroon ni liggéey rek mooy may ndam, kon ñoom ñi dama leen wax dama leen tëddi bu leen entraîné, ndax liggéey ngeen lu leen may ndam.
Combat bi dama ci gis beneen xar kanam boo xam ne waa R100 dañ ko def, ñu gis écrit bi ñëpp ñi daan manqué ñëpp ñëw ci combat bi. Bis bi moo ko waral wala R100 ñoom ñoo soxla ndam fi mu toll?
Waaw Baye Kara, xam nga lu waral loolu mooy que ñun côté bi soxoruñu. Donc am nañ xolu rankeñ, mais amuñu ko si suñu biir, am nañ ko nag ci suñu diggante ak suñuy adversaire. Ñun suñu xel dal na, ndax ay grand yu baax la ñu am ci làmb, ku ci mel ni building ak ñeneen ak ñeneen. Billaahi, man du ma ni kenn gis naa Yàlla te gisuma Yàlla. Barki Serigne Saliou Mbacke, lu ma wax Serigne Saliou laa koy seedee. Ku ma jàppal dara sama diggante ak yow, buñ ma sexaloo micro ma wax ko, ndax kenn sexalu ma lem. Ñun jàmm lañu yéenante. Boo yolleeku woon nag tàndiwoo télé, Boo ñëw entraînement séance da nga naan ñi entraîné ñoo ñàkk fayda, ndax ni ñuy café, ni ñuy reewee, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, amuñu benn xaaj ak seen. Loolu dafa deewoon fii, ñu dekkalaat ko rek, mooy loolu.
Lan ngay dig supporters yi bis ba?
Di leen jox rendez-vous le 11. Di leen lancer appel, nañ dalal seen xel. Modou Anta bañ daan gis, bu ñëwee fi dinañ gis Modou Anta bu ko raw. Ndam lu ñu soxla, incha allahu rabbi, dinaa ko jël teg ko seen loxo. Ñaanu ma, lebu ma, lu ma moom la.
Côté mobilisation bi, fan nga ci toll?
Waaw, côté mobilisation bi xel dal na, ndax Habib Kane géré na lépp.
Jënd na bee yëpp.
Jënd na bee yëpp, maye kaar yi, xam nga, maye ay t-shirt ak Met Diagne ak Cheikh Lo di Maas, sama copain bu nekk France, Modou Ndiaye sama jaam bi, xaalis bu bëri la ma yónnee. Sama jarbaar yi di gérer ko ci mel ni Yanday Xari Ndiaye ak Mbenn Ndiolé, xam nga, di nuyu sama papa Amadou ak Meuse, Pa Moussa mooy sama yaay anam, xam nga, di fans club bi ñëpp, maa ngi bëggee ñëpp, xam nga, di jox ñëpp dig daje ni ñu ñëw leen, nañ ñëw le 11 incha allahu rabbi, ma jàpp daan jox leen ñu dem feetu incha allahu rabbi.
Baal jël Miss Mburu mu sànni ci ay kàddu, Miss.
Salaamaaleykum, auzubillah, bisimilah, inna waliyallah. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonente bi, ñoo ngi sant sunu sëriñ, Sëriñ Basiru Mbacke Ibnu Sëñ Subayru, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Di sant waa R100 yëpp, te xam ni comme ni juróom wax rek, sunu grand frère, waa R100 yëpp ñu ngi sunu ginnaaw, te amaana nag gars yi dañuy fekk si, te ñun tamit pare nañ 100% di leen xaar, incha allah.
Njaay Waalo nga war a dajal de, mu war a jógee jàmm gën. Booy jàmm gën yi barki dem ba léegi ñu ngi may sonal naan ma Miss Mburu, dégg naa daa mën a bëre, mais Njaay moo ko ëpp doole.
Waaw, doole, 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 doole.
Wala doole bëriwul.
Doole bëriwul de.
Luy bëre?
Saay saay. Faa nga nekk saay saay, faa nga forox tool, ceeb bu forox ku xelam kiiwul du ko lekk de. Waaw, dof rek a lekk ceeb bu forox. Man nag damaa forox tool. Neel Njaay Waalo ñoo ngi koy xaar.
Non, dina la seetaan.
Waaw, yal nañ Yàlla may ndam seen kaw daal. 9 points yi daal na fi dëkk. Avenir ak juróom, yal na leen Yàlla may ndam ci barke Seydina Mohamed ak borom daaru ma yaakaar, ak mboolem ñu bokk R100 ak ñi fi ñekkandool ñëpp ak waa écurie bi ak supporters yëpp. Yal na jàmm sax ci ñun. Waaw, loolu rek la ñuy ñaan, waaw.
Côté mobilisation, fan nga ci toll yow?
Waaw, sant nañ bu baax a baax a baax, ndax ku ci mel ni Baye Coro mi ngi jàpp suñuy combat, suñu grand frère ci écurie bi la nekk, Ousmane Diagne, maître Ousmane Diagne, ñoo ngi koy sant bu baax, jàpp na ci combat bi. Xaadim Samb, maa ngi koy sant bu baax, day jàpp samay combat bu baax a baax a baax, xéwal gu bari la may jox, xam nga, ak Maguette. Maa ngi sant daal ñëpp ñu ma bon ñu ma jàppale, ndax mënumaa lim ñëpp, wax dëgg Yàlla.
Ngeen di wax promoteur Baye Samba.
Baye Samba ñoo ngi koy jaajëfal bu baax. Man moom Baye Samba aw ma fayam, ndax mbapat naa bay bëgg a dee, mosuma bëri esaat, moo ma njëkk a tëggal esaat, moo bëri ak Baye Mandione, moo nekkoon sama premier combat. Kon kooku man aw ma fayam, te boobu moo ma déclenché. Kon Baye Samba moo déclenché Miss Mburu. Baye Samba, maa ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Aca, jërë ngeen jëf mbokk yi, gis ngeen ñuy nuyu grand Amadou Diouf bu baax a baax, ah mafia avenir bi. Yéen daa am lu ngeen di yóbbante doomu Ndiobène.
Waaw, man keroog dama xaa dégg Mafia bi yëpp mooy loolu, ñoo ma yónni nag.
wala Arcos.
Keroog dama xaa dégg ma ay avenir booy mu àndal ñi dama leen dóor ñi dugg ci ndënd yeeg genre yooyu noonu di xaaj ñi. Barki Serigne Bamba Mbacke, booy boobu noonu fisal booy bu mujjee daan nu mu tuddati sax, Papa Gueye la xawma.
L'enfant jeex jàmm.
L'enfant, barki borom daaru nooree ne lambam ji mujjee bëre Daaru Salaam ñoo ko booleeg maaraabu ko ngéem. Barki Serigne Bamba Mbacke, lamb daf dañ ko yërëmoon, musul am victoire. Caatu njóobeen weñ ñu samp ginnaaw néegam di ko yëkkati na ko bàyyi. Ba woon nag ñun xam nañ ko bu baax, barki Serigne Bamba Mbacke, lu mu def.
Yéen a ngi koy waaxu de.
Mun xëyee dañ ñu koy wax. Billaahi, lu mu def man na faal tey, lu mu añee rek xam naa ko. Lu mu fa def xam naa ko. Ba nañ jël seen temps rek.
Tey suppu kànja la añee.
Déggoo ma de, lamb ji suba lañu tàmbalee vee, amul miine, amul suul, amul dara, fi ñooy borom. Barki Serigne Bamba Mbacke, ñun ñoo leen yéem nag, ñun ñoo leen yéem, barki alxuraanu karim. Bis bu leen tàncee fii dinañ xam ne lépp dëgg la.
Sànq daje na ma ak moom mu yor protestant, ma ne ko loo koy doyee, mu ni ma avenir laa yaakaaroon dinaa daje ak moom ma.
Barki Serigne Touba na fagaru, ndax moom ay coup moom lamb ji moom ah dafa lekk sunu avance, parce que man ah dafa am wax bu mu wax mu metti ñu. Nee na ñun dañoo dóor ñu dugg si ndëndi, ñun ñu ngi koy xaar fii, ñun fii lañuy fanaan, Fi la ñuy ndekkee, bu ñëwee invité nañ ko añ. Mbër loo teel a ñëw, teel a ñëw fi nga ñuy fekk. Barki Serigne Bamba Mbacke laa ruux na loo xam ne.
Mobilisation bi yow moom xam naa ni yaa ko ji.
Ñun ñooy mobilisation kees, suñu morom ñoo fi ëpp mbooloo. Barki Serigne Bamba Mbacke, jugeeguñ ci combat bi de. Billaahi, koroore promoteur ñu ngi ñuy woo di ñu wax ay yeneen adversaire. Man leen xaar leen ban jugee si lii ba pare, jël leen seen temps rek promoteur.
Yéen a yeey de, doomu Njóobeen ngeen.
Promoteur yëpp a ñuy tëgg, nañ jël seen temps, jëlu yàqam de, jëlu xëccoo, jëlu def dara. Mafia bi yëpp ñu ngi waajal. Barki Serigne Bamba Mbacke laa na dem entraîné ji.
Damay ñaanal sama doomu nday nag mu am combat. Rebo 2, dama koy ñaanal, sama doomu nday la, lu ne da koo daj ndax man ak moom comme ay seex. Barki Serigne Touba, ñoo bëreendoo, ñoo defandoo lépp. Dama koy ñaanal nag, maanaam li nga xamante moom la ma yéene, yàlla na ko yàlla fay. Sama doomu nday la, mook Jean Sidibé ak booy may àndal yëpp, maa ngi leen di ñaanal ku ci bëre yàlla na la yàlla may ndam, ak Dergi Gabon borom King Baba ak lamp maa ngi lay bëgg.
Booy bi nii ñu mujjee bëre, Papa Gueye, barki Serigne Bamba Mbacke, sa bideel bu ko daaneel, bideel bu ko daaneel, Caatu Njóobeen moo ko xëpp.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, gis ngeen ñoo ngi woon fii ci hippodrome Ndiaw Macodou. Gis ngeen avenir lañ jël soona ak Modou Anta numéro 2, waaye gis ngeen Miss Mouro également sànni na fi ay kàddu yi am solo. Gis ngeen bis bi la 11 la journée Baye Samba production. Di leen jox dig daje, di leen jox rendez-vous la 11 ci bis bu am solo. Ah, jërë ngeen jëf.